صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen ñu taamoo bàyyi xel seen web TV bi nga xam ne mooy alazhartouba.com, fu ngeen mënti nekk ci biir réew bu Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, leen gërëm. Diggee boor la te ñu ngi gën di jege li nga xam ne moom moo di 18 fan ci weeru safar. Comme ni ngeen ko waxee, à chaque fois bis bu nekk daañ leen jagleel ab reportage boo xam ne ni dañ ko def ci biir dëkk bu sell bi Touba, ci waajtaay yi ak itam ci ñi nga xam ne ni ay liggéeykat lañu. Xam ngeen nag màggal Touba ak lu jëm ci xew-xew yoonu murid, kenn mënu koo wax tuddoo li nga xam ne moom moo di bernde, te lu ci ama am solo la te am ci loolu li nga xam ne moom moo di doole. Màggal Touba kenn mënul xam ci ay denrées alimentaires ak li nga xam ne moo jëm ci wàllum giléem ba jëm ci wàllum ginaar, comme ni ko ku tedd ki waxee woon, li dalee ci ginaar, ci giléem ba ci ginaar rek, lépp mën nañu ko jëfandikoo rek ngir gën a bégal gan ñi, waaye itam ngir gën a fexe itam ba gan ñi nga xam ne ñoom ñooy ñëw ci dëkk bi di ñu santale li nga xam ne moom moo di suñu boroom tabaaraka wa taala, di ko santale Serigne Touba boroomam, gën a mën a bég ci li nga xam ne moom moo di ci bisam boobule. Tey ak cant day ànd ak li nga xam ne moom moo di bernde. Ba tax itam demaloon nañ leen fi nga xam ne moom moo di daral, gis fa nag bi nga xam ne moom moo gën a rëy ci daral bi nga xam ne moom moo nekkee ci Touba. Loolu lépp day image yoo xam ne ni fas yéene nañ cee ànd ak yéen. Bu ci kanamee tuuti dañuy daal di jógee fii rek dem fi nga xam ne moom moo di daral, waaye itam mu am yeneen nag yoo xam ne itam dañ koy faral di gis ñu koy dàqee ci àll bi di ko andi fii ci dëkk bu sell bi ci Touba. Ku ci mel ne Cheikh Béthio Thioune tamit ay junni junni nag lay dàqee fi nga xam ne ni moom moo di ci benn dëkkam di ko andi fi nga xam ne moo di Touba. Image yooyu yëpp fas yéene nañ leen ko wan ci biir reportage bi. Kon xam ngeen lu ñuy def rek, dañuy ànd ak fi nga xam ne moo di Mame Thierno Faye, daal di dem fi nga xam ne moom moo daral bi gën a mag ci Touba, wan leen nag yi nga xam ne moom moo fa jot a nekk ak li nga xam ne moom moo di jaaykat yi seen i jafe-jafe yi ñuy jànkonteel jamono ji. Kon ñu daal di dem te ñëw.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه عجيب به لي جاد مؤن عن النفر. رديت عن المولى وعن خير خلقي عليه السلام من لو بالسفر. صلاة وتسليم مع البيس سرمدا على من بي مكسي مع الأمن والبشر. فراري بالمختار من قبل قاد لي مكوسا وتفسيرا لدى الجن والبشر. رفعت شكورا بعد حمد مقلد لباق ما در الذي هذا غدر. صلاة الذي أنو أبدا لوبي على من بي لي خاد سبوا بلا كدر. فساة خير الخلق أبدت قصائدي وكوني بها عبدا خديما له سهر. ربيت ربا لم يكن قط مثله بفضل الذي كوني حبيبا له استهر. صلاة الذي لي خاد كوني خليله على من بي لطيب البدو والخدر. فتوحات رب العرش أن قد مائبي بجاه الذي باهت بي من ألو مدر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. رباعي في إخدام خير الورى بدا وفي كل شهر زيد ربه وفي سفر. مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديه لي سقر أزماني.
مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمهن بديع لي سقر أسماني رباي كتاب.
Moo tax mu baax. 35 laa ci ginaar am na dara manqué, xar am na, nag am na, tey lépp yomb na boole ci lu manqué amut fii.
Kaa ñu def nii. Am na juróom benn ak juróom benn.
Juróom benn.
Yokkal rek ma wàññi la.
Juróom benn kay laa.
Wóor na Yàlla dama laa bëgg xéewal leen. Xoolal xar mi.
Wàññi ko rek.
Xoolal xar mi.
Juróom benn laa ñeme.
Non, juróom benn moom daa gàtt.
Juróom benn de mën naa.
Damaa bëggoon boo yokkee rek ma jaay la.
Bii juróom benn baax na ci.
Walla yoo xam ne juróom benn ak juróom benn.
Juróom benn rek.
Ah, teg ci dara ma jaay la.
Juróom benn rek laa.
من بي أبقى فؤادي وجسماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني مدادي وأقلامي وقلبي وجسماني لمؤمن رحيم واسع خير رحماني.
Kon jërë ngeen jëf mbokk, yéen a ko gisal seen bopp. Loolu bokk na lenn la rek ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum bernde yi ci nag yeeg xar yeeg yeneen ak yeneen yi nga xam ne nii murid yi moom la ñu waajal ngir rek daal di koy bégale seen i gan, waaye itam sant le Serigne Touba borom ci 18 fan ci weeru safar. Te ren mu nekk bis bu exceptionnel ndax ñaari yoon la ci at mi. Ni ngeen ko gisee noonu ci daral bi nag, daanaka mën nañ ne 20% yi rek la ñu gis foofule ci fi nga xam ne moom moo daral bi, ndaxte am na ñu bëree bëri ñoo xam ne seen nag ñi ngi ko yore ci seen biir kër, ñeneen ñi ci des yeneen i xeeti bernde la ñuy waajal ngir seen i gan. Kon mën nañ ni màggalu Tuuba moom nekk na événement bu nga xam ne nii rëy na rëyaay goo xam ne nii jéggi na dayoo ci wàllum bernde, ndax murid yi fonk gi ñu fonk li nga xam ne moo teral seen ay gan. Ñu leen di sant, di leen gërëm, di leen wax ne daañu ànd ak yéen ci yeneen reportage, yeneen i bërëb incha allah. Buñ jógee fii daañu ànd ak yéen ci li nga xam ne moom moo lu jëm ci wàllum denrée alimentaire yi, parce que ku wax lu jëm ci wàllum nag, xar ak yu demee noonu, wax itam lu jëm lay ànd ak moom. Incha allah suñ prochain reportage ci loolu lañ koy jëmale. Di gërëm bu baax maam Thierno Faye mi nga xam moo nekkoon ci cadrage bi, Soxna Awa Ndiaye ci kàddu gi, Serigne Souhaïbou Mbacké Mar ci montage bi. Leen dig daje beneen yoon, leen wax jërë ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.